Dal naa jàmm.
Ma ne ko Baba Mbengue kenn du moom. Moom nag woykat bu mag la, ma Maguette. Mu am jaar-jaar. Nekkoon ci banlieue bi, doon ànd ak benn tuteur am sax, duñ ne producteur la, tuteur am la boo xam ne nii buñ ko waxee dañuy yaakaar ne ci label la nekkoon. Mais ku ko bëggoon la rek, di ko dooleel, di ko jàppale ba tey ji mu teerse fi nga xam ne mooy Jiiri Ngoone. Mais Baba, li nit ñi yëpp bëgg a xam, xam nga mooy lan? Ñi nga daan awu noonu. Ndax léegi te nga nekk ci maison de production.
Waaw.
Yaa ngi continuer di leen awu ba léegi wala maison?
Non, awatuma kenn moom. Comme taxaw ci ginnaaw nit di ko aw nii, déedéet.
Defatoo ko de ah.
Defatuma ko. Xanaa tey jii nag, comme ku mel ni Alsane Mbaye. Ba may bis bu mag a mag, boo xam ne nag ñëpp a war a ñëw sot, dañuy ànd liggéey. Mais bu ku ci am nag sa projet, woo ma studio, nga fay ma xaalis, ma ñëw liggéeyal la. Mais li ci des moom, sama carrière lay focus. Yeah.
Pape dafa wax léegi question bu am solo. Ne kanamu gaynde nga yor. Te gaynde yi woykat yëpp fekk nañ leen Grand Théâtre. Ñu dëbb ko ba mu mokk. Wala Sorano, mais lu tax sax, pourquoi pas sax Sorano?
Pourquoi? Waaw, projet boobu, parce que ñaari yi nga wax ni Mame Cheikh ci yooyu la nekk nii. Ñu xool ba xam Grand Théâtre wala Sorano. Parce que tamit loolu foofu ñaari lieu yooyu, noo mën a def nga nekk artiste, il faut nga jaar fa.
Mais Mais 7 ans yi ba léegi pas Sorano jaaxul la, te yow woykatu traditionnel da nga mën a woy.
Surtout Sorano sax. Waaw, mais ñun ni ñuy defee traditionnel noonu la ñuy defee moderne. Noonu la ñuy defee ay afro.
Waaw, xam naa loolu.
Noonu la ñuy defee leneen ak leneen ak leneen.
Mais Sorano dafa nekk koo xam ne yow, xam nga yow woykatu, yow sol ko trois pièces nga yow.
Non, man nag kaay xamal leen de.
Waaw.
Yàlla xam ne du ma sol trois pièces.
Yow boo yuuxoo da nga mel ni yow Ndongo Lo laa gis fii quoi, Ndongo Lo laa gis.
Waaw, ndeysaan. Yàlla
Mooy koo xam ne mooy koo xam ne dafa mën a fii, mën a fële. Te da ngaa mën ci bii boor, mën ci bee boor.
Waaw, macha Allah, dëgg la
Parce que Ndongo Lo boo ko xoolee jàngul woon. Mais ay son yu baax la doon woy te doo xam na lay def ba bind ko.
Dëgg la.
Te man loolu laa gis ci yow.
Waaw.
Mais
mooy don bi ma la doon wax rek. Xam nga nit moom boo amee don rek am na ko. Ndongo Lo dañuy ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te parce que Moom tax na fi nga xam ne mooy Pikine ñu dëkk fa bàyyi.
Amiin, allahumma amiin. Waaw, xoolal ma image yi, lii lan la woon sax?
Li démb la. Li démb la, li sama benn.
Mais lii nice ah.
Waa, démb la woon Pikine.
Mais lii c'est beau ça. Ah, Pikine la woon.
Pikine la woon, waa démb.
Yaa koy toj nii.
Maa ko doon tëgg démb.
Ah, d'accord, fii ngay encaissé kon 400 yi ak 500 yi.
Waaw, fii moom orchestre ngay teg, gars yi taxaw ci podium bi. Ngay wayal xale yi ñuy bekk.
Macha Allah.
Gars yi di baatare.
Waaw, gars yi di baatare.
Waaw, mais lii nii moom, lii yow, lii ku ko gis dina la commencé.
Kii nag, kii ñu doon takk nii mooy Aïda Bey.
Aïda Bey.
Nekk suma rak. Yor salon bu mag.
Ndeysaan.
Pikine ginnaaw raay.
Waaw.
Xale yi yëpp ngay gis.
Waaw.
Moo leen di defar. Borom lu vert lee, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan, ah, borom lu vert le.
Waa kii mooy.
Mooy Keene.
Waaw, kii mooy Kiné Diaw. Xale yi ngay Xale yi ngay Ah, Kiné Diaw nag moom fi mu ne nii amagul borom kër.
Kiné Diaw. Kiné Diaw, madame nan la moom? Ah, amagul borom kër.
Waaw, mais ñoom ñii ñoo nekk Ñoo nekk sama ginnaaw ñoom it.
Ah. Après ah waa. Waaw, léegi Kiné Diaw na photocopie carte dem parce que fii am na ñu ko bëgg a déposé.
Yaa ngi wax leneen de, yaa ngi wax leneen de.
Nayem ci suuf am na ñu boo sama noppi de boo ko dékkoon moom. Laa ilaaha illallaah, gars yi nee nañ waaw, gars yi ñi ngi photocopie seen carte, ñi ngi wër.
Non, yow xale yi boo leen fekkee soirée da nga naan déedéet.
Ah.
Xale yu pare laa yor.
Mais xale yi, elles sont très belles, ah, xool leen.
Mais xale yi ñooy jaay showbiz bi.
Macha Mais kii jàllale ni loxo bi, kii jàllale ni loxo bi tamit nekk à gauche.
Kee mooy Kiné.
Waaw, man moom du ma la fen, man boo gisee nit ñi dañu foog sax chrétien La, man du ma tax keneen.
Zeyna. Zeyna mooy sinab ne.
Ah, Zeyna mooy sinap ne.
Zeyna mooy sinab ne. Ndeyami moo sol lu mauve li.
Couleur buuj.
Waaw.
Oui, waa technique bi nee na.
Démb daal Pikine yëngu nañ.
Waaw.
Démb moom Pikine yëngu na.
Pikine yëngu na. Waa régie bi. Dañ doon gëstu ci buuj, nee nañ ñi ngi soog a gis lan mooy buuj.
Ah, lan mooy buuj?
Duñ ko teg ci écran bi tamit ñu xool luy buuj.
Wax dëgg.
Mais wala dama may tuuti.
Wës may ñu ci
Wës dama may tuuti buuj, ma xool mooy lan sax. Parce que tey jii dafa mel ne thème bi buuj da cee bokk. Ma xool buuj bi nu mel buuj.
Buuj turam déjà moo njëkk bizarre.
Anamu pareegul, mais Baba. Franchement c'est beau ça, image yu rafet la ñu gis nii ci xew yi. Li ngay def nii. Parce que man ni si boppam yàgg naa dem ay xew di gis ay woykat di fa nekk. Ay woykat yoo xam ne ay jeunes talent lañ. Man Siri Diop mi de dem naa xew ba tey, xew bi mu mujjee tëgg Siri Diop, xew bi mu mujjee tëgg. May xew rakku Aziz bi.
Waaw.
Baye Abdou.
Baye Abdou, waaw.
Mu ñëwoon na fa yëngal fa sax, mais dafa neex quoi spectacle bi. Te xew boobu ñoom dañ ko valoriser woon ndax dañ fa teg podium comme concert.
Bii dem noonu la mel.
Ah.
Bi noonu la mel.
Ñu fa teg podium comme concert.
Buñ ko Day rafet.
Mais day neex ah, yéen yii. Yéen est-ce que nekkul lii des fois moo leen di gën a spectacle yu mag a mag yi?
Non, liggéey la rek. Parce que way moom way la rek.
Waaw.
Tey bu la Maguette jëloon sant ni fii la bëgg nga wayal ko fi, da nga ko fi wayal parce que da la fay. Musique moom, maanaam nit ku nekk ak ni mu ko yëgee. Par exemple nga nit engagé la.
Waaw.
Bëggul orchestre bi yëpp. Day bëgg nga teg ñetti instrument, teg benn kora.
Te day neex.
Waaw, mu nekk.
Est-ce que xam nga loolu kan moo ko fi njëkk a def?
Kan moo ko fi njëkk a def?
Solo Sissoko. Solo Sissoko moo ko daan def ci xew yi.
Waaw, xam nga nit ku nekk ak.
Parce que boobu ñun ay xale lañ, Solo Sissoko moo daan indi kora na nii na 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 di ko woy, affaire bi neex kora. Ci lañ daan gisee ay xew musicien di ko tëgg.
Yëngu na nag.
Non, damaa yàgg taay la, damaa jaar jaar jaar.
Projet CBAO la woon.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Ak Thione Seck.
Ak Thione Seck ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Solo Sissoko moo ko daan def. Ñu ko tëgg temps yi, ñu ko doon wër ji ay xew fu mu am, fu mu tëgg rek ñu dem fa. Mais
Mais fi mu ne nii moom rythme yi la.
Kii sa soirée, lii sa soirée la.
Waa, lii soirée gaynde yi la nag.
Ah, gaynde.
Lii gaynde yi la woon.
Yaraax.
Soirée gaynde.
Mais yow soirée yi day fees de. Eh, Jiiri Ngoone jigéen du la de.
La lii avant Jéeri Ngoone la.
Avant Jéeri Ngoone la. Avant Jéeri Ngoone la. Mais kon fi ne nii nan la war a mel ak Jéeri Ngoone bi?
Waaw, mi ngi nice.
Ah.
Mi ngi nice.
Mais Jéeri Ngoone yaa ngi fay gis sa bopp balaa ñuy ñëw ci Maguette.
Waaw, xam nga ñun ay doom banlieue lañ.
Waaw.
Ñun ay doom banlieue lañ.
Waaw.
Moom laa lay wax.
Waaw.
Ñun xam ne nañuy wootee.
Waaw.
Waaw, tey dama bëgg ngeen jaar.
Waaw, parce que tey jii Bambaly Seck.
Man dama bëgg moom mu ñeme. Nga jël grand théâtre wala nga jël, ndax nit ki yow yaay gëm sa bopp.
Waaw.
Même gars yi nekk sa ginnaaw, ñoom suñu ragalee yow yaa leen di pousse.
Yaay bës.
Dëgg la.
Te loolu laa bëgg nga def.
Incha Allah, li idée bii nga wax, dinaa ci ne.
Waaw.
Di ci nekk, Yàlla na ci Yàlla jàppale.
Parce que moom li ma gën a neex moom foofu la insister.
Foofu la insister, ah mais bien sûr kii nag.
Te fii nga insister nag mooy affaire bi.
Waaw, foofu.
Mais sa waay nag, sa waay nag, sa waay nag, sa waay nag, sa waay nag ndar-ndar la.
Ndar ndar la.
Ndar la, xel bi day Xel bi day balax quoi.
Pare gentleman la.
Xel bi day balax. Kii seetaan nga ko ba taay de équipe nationale basket. Seetaan nga ko ba taay.
Yeah.
Seetaan nga ko ba taay, mais dañoo gis ki nga xam ne nii moom mooy Wally Seck. Def nga ak moom ay duo si ay soirée am.
Waaw, soirée am.
Ay Pape Diouf tamit dem nga ci ay soirée def ay duo.
Pape Diouf suñu mag la, Waaw.
Te ñooñu seen dafa dem ba toll foo xam ne nii dootuñu fa yéegal cuune. Wala combo buñ la may ñoom dootu tollatuñu foo xam ne dañ lay woone rek gis la nga da ñun la yéegal pour woy. Ñoom seen musique dafa nekk musique bi set te bëggatuñu lu ko tilimal.
Dëgg la.
Ba Bambaly Seck nga xam ne mooy rakk ci Wally Seck. Gis nañ moom tamit récemment dafa nekkoon fii nga xam ne moom mooy label bi suba teel. Ah, à un moment donné rek ñu gis ko moom tam mu rejoindre Jiri Ngoné. Bambaly Seck ab jot ngeen, yéen ñi nekk Jiri Ngoné, jot ngeen compilé wala lan la, wala da ngeen fa mbëkkantandoo wala lan la?
Jot nañ.
Nu ngeen dundee loolu quoi, compilation boobu yéen ngeen nekk seen biir? Yow Bambaly, naka ngeen di dundee loolu?
Non.
Da ngeen di waaj, est-ce que c'est normal que ngeen def benn album ndax yéen a bokk?
Non, juste que da nga am point boo kii da nga ni. Xaw ma Bambaly dafa jóge fii def lii.
Waaw, Bambaly dafa jóge suba teel ñëw Jiri Ngoné production.
Ok.
Waaw, suba teel la nekkoon.
Waaw, léegi loolu loo ci wax yow?
Waaw, dama ne ndax loolu noo ko gisee yow bi nga xam ne nii da ngaa nekk fi nga xam ne mooy Jiri Ngoné ba pare nekk ki nga xam ne nii xaritu Wally Seck nga.
Waaw, nit ku nekk nag ak sa bëgg-bëgg. Xam nga Bambaly moom li koy yóbbu Subatel xaw ma ko fa, xaw ma ko li ko fa jëlee, xaw ma ko fa li ko indi Jéeri Ngoone xaw ma ko, mais xam naa ne daal fi mu toll nii moom mi ngi Jéeri Ngoone, te même bu dul Jéeri Ngoone sama rakk la, sama xarit la. Ñu am man ak moom relation yu rafet yoo xam ni tey jii moom man ak moom famille lañ, parce que magam Mass Ndiaye bi nga xam ni moom mooy tëggal Kéba Seck batterie, moo takkoon sama rakk moom bokkal ndey ak baay. Kon loolu yëpp ñoom jéggee nañ léegi ay affaire musique. Bambaly nekk nit ku yaru, nit ku am talent, nit ku mën a way. Niñ fa nekkee mooy jàmm ak salaam, parce que xamante nañ avant Jéeri Ngoone. Am nañ relation yu bien avant Jéeri Ngoone. Kon Jéeri day gën a ñu nekkandoo Jéeri Ngoone day gën a defar rek, ndax tout le temps buñ dajee studio war a teg ci ay projet, ñun ñëppay toog. Jéeri noonu lay def, day woo gaa yëpp ñu nasandoo noccindoo, waaw, déglu suñu kilifa tamit Kéba Seck.
Kéba Seck.
Waaw.
Ah, moom mu ngi jiite, mooy seen leader.
Waaw, mooy moom fay leader bi, moom mooy suñu mag.
Mais leader bi lan lay signifier foofu ak ban rôle la fay jouer?
Waaw, mais leader du ci question cadre way, cadre nangam, ci âge moom mooy suñu kilifa, mooy suñu mag. Même bu ñu mënee way wala dara, tey Kéba mën na di toog di gis loo xam ne ñun dañuy taxaw duñ ko gis. Foofu laa ko teg, wax ma ci cadre ay affaire way ak nangam ak nangam de.
Non, xam nga ñun tey jii fii, xam nga ñun tey jii comme ci wàllu liggéey bii nii, Albourakh TV. Xam nga ñun dañoo am kilifa.
Kuy seen kilifa?